Salaamaaleykum mbokki téléspectateur Widish TV, amati nañu mbégte ak contentement tasiwaat ak yéen ci seen émission Kaay Leeral, comme ni ñu ko ànd ak yéen waxtu wu jot ci seen télévision Widish TV. Di jërëjëfal sunuy caméraman, waaye di jërëjëfal bu baax a baax waa régie ak képp koo xam ne rek jamono yi yaa ngi ànd ak ñun ci émission bu mag bi. Ñu am mbégte, contentement nag taseeg moom, muy le Mbourois authentique laa koy wooyee, muy monsieur Cheikh Ndiaye, président Kaddu Askan Wi. Waaye bu ñu koy présenté ci beneen wet gi, dañuy wax Cheikh Ndiaye bu mouvement Yewwi Askan Wi. Ni ñuy def mooy, sans plus tarder, dañu koy bàyyi mu nuyoog téléspectateurs yi, ñu doog a jàll nag ci waxtaan wu yaatu yi nga xam ne rek fas nañu ko seq ak moom. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, DJ Khalil, di la nuyu, di nuyu tamit ñoom Moussa ak équipe bu Widish bi yëpp ak sama copain Pipa.
Macha Allah.
Moom yàgg nañ mën ak moom quoi, et puis ñoo bokk ay bëgg-bëgg, mooy le club indophile, ñi suivre film indo. Donc juste que ma def benn précision bu ndaw. Kaddu Mbour laa nekk, mais je suis le porte-parole. Am na président, mooy Henri. En plus bokkuma Yewwi Askan Bi aussi quoi, bokkuma Yewwi Askan Bi, bokkuma Pastef, bokkuma benn parti politique. Juste que peut-être je suis un sympathisant du président Ousmane Sonko. Comme ni ma nekkee woon sympathisant Macky Sall en 2011, 2012. Ndax amoon yaakaar ci moom. Mais man bokkuma benn parti, je suis libre. Même suba tey bu Sonko nekkoon président, ci la may gëj a dégg, damay delluwaat ci côté opposition pour xool exactement ndax lim ñu diggoon mu ngi koy def wala defu ko. Président Macky Sall noonu la demee woon 2011, 2012, ñun ñi ko fal ci lañ bokk. Ak yaakaar gi ñu amoon ak projet bi mu ñu waxoon moom lay def pour Sénégal. Malheureusement am na lu mu def, mais li mu yàq moo ëpp ba li mu yàq dafa suul li muy def. Donc loolu moo waral tamit ñu amaat yaakaar ci beneen panafricain, beneen jeune, beneen engagé ku mel ni Ousmane Sonko. Peut-être ñu bokk ay idée, bokk ay xalaat. Ñu xalaat ni peut-être bu ñëwee suba ëllëg, li ñuy ut lu bëri jeunes yi danañ ko am. Mais man xaaruma ci ñoom dara quoi, xaaruma ci poste, muy ministre, muy député, muy gagner marché wala dara. J'attends rien de la politique, j'attends rien d'un politicien, j'attends rien d'un président. Li may xaar ci ñoom rek mooy Sénégal yi ñu bëgg ñu am ko. Sénégal bi ñu bëgg mooy kii ñëw sa kër peut-être la ñaan dimbal, kooku dem mënal boppam. Suñu hôpitaux yi, suñu prison yi, suñu lépp mu dox ni mu war a doxee, xaalis bi askan bi war a jëriñoo, mu bañ a am benn clan bu koy jëriñoo, muy duggaat ci askan bi. Ñun man loolu mooy sama combat, loolu mooy sama xeex. Te depuis 92 ba léegi, ku ma xam, depuis Abdou Diouf ba léegi, musuma ànd ci parti au pouvoir, musuma ànd ak pouvoir. Askan bi ci lay féete, seeni problème ci lay dox, ci lay xeex. Donc loolu mooy suma combat. Mais bokkuma Yewwi Askan Bi, bokkuma Pastef, bokkuma APR, bokkuma fenn. Je suis une personne bu am gis-gis, am bëgg-bëggam. Ku ma gis ni sentir naa la, war naa xalaat ni yow politique, sa politique ak sama xalaat peut-être ñoo nekk benn, ma jàppale la. Mais je suis pas dans une parti politique wala dara quoi, parce que dama bëgg sama liberté bopp. Te boo bokkee ci parti politique, doo am sa liberté bopp quoi, doo mën a wax li nga bëgg yépp quoi. C'est ça quoi, moo tax ma ne xaaral ma def précision ci présentation bi.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Yaakaar naa leer na. Loolu mooy bitu émission bi, Kaay Leeral. Leeralal na boppam ni bokkul ci benn coalition, bokkul ci benn parti. Ci li ko tax a jóg rek, tax ko di xeex, moo di askan wi. Merci beaucoup. Bala ñu sori, dinañu nuyu sama grand Moussa Diop Pipa. Moom la ñu fi wutu pour émission tey bi. Mu nekk ci beneen liggéey. Monsieur Ndiaye, dañuy wax ni nit ku nekk la la fal ci la ñu war a mën a dooree ak yow, muy Kaddu Mbour. Ndax mën nga ñu ñëwal tuuti ci tënk rek lan mooy Kaddu Mbour ak lan moo ko tax a jóg?
Bon, l'histoire de Kaddu Mbour booy ñun ay jeunes lañu woon ñu engagé depuis 91, 92. Képp ku ñu xamoon, ñu ngi woon ci ouverture foyer di fecc. Après ñu commencé rap en 1994 avec le groupe Black Muslims de Mbour. Après ak ñoom, ñu ñoom Bouba Jackson bi doon fecc ay Michael Jackson, dañu àndi fecc, ñu tuddoon The Jacksons, di fecc ouverture foyer. Après ci lañ créé Black Muslims, commencé rap, Bouba commencé fecc ba 98. Après ci lañ créé Jëf ji de Mbour. Ci lañ génnee suñ premier album 98, muy Jëf ji de Mbour. Léegi engagement boobu nga xam ne engagement bi ñu amoon 92 ba ni ñuy nekkee mag, da ngay dem ba benn moment nga ni est-ce que duñ ko jéem a xaw a formaliser tuuti pour combat bi gën a noble. Ci lañ ne comme que ñun 92 ba léegi ñun ay kàddu Mbour lañ mas a nekk, mooy lépp luy porter voix u Mbour ñu ngi koy porter. Dañuy dox ba croisement Saly, jël car Ndiaga Ndiaye, dem ba Colobane, wàcc dox ba Sandaga uniquement pour gis Talla Diagne, pour fexe def album.
Pour album bi représenté Mbour. Donc combat yooyu ñu nekkoon nag, ñu dem ba ñu ni est-ce que duñ tudd Kàddu Mbour? Parce que personnellement man demoon naa ba Mbour sax ay 94, su ma rombee booy yi, dallu Mbour lañ may wax. Ma dàq leen ñu daw quoi. Am na benn booy gis naa ko léegi, kilifa la nag quoi. Mun ma gën a xàmmee nga ma, man maa doon wooyee dallu Mbour ay 94. Pour wax rek, ñun liñ gëm mooy dëkk boo ci dëkkee, dëkk ci dëkk, defar dëkk da koy gën, dëkk ci dëkk, bëgg dëkk da koy gën, te bañ cee xaar dara. Parce que engagement bi ñuy def ni xaar ñu dara. 94, 1994, créé woon naa benn rajo bu ñuy wax Mbour FM. Mu nekkoon 196.5. En 94 laa ko créé woon. J'étais le plus jeune créateur du Sénégal. Dem naa ay antenne midi, dem naa fépp, maire, préfet yeeg yëpp dañu mën a invité, parce que boobu laa créé woon une émetteur rajo di animer sama kër. Mais lépp rek Mbour lay tudd. Boo xoolee, Mbour FM laa ko tudde woon, parce que man, pour man, boo nekk ci dëkk, li nga war a gën a def mooy nga fexe promouvoir dëkk boobu, ñëpp xam ko. Mooy lépp lu ñuy def Mbour la. Jackson Black Jackson de Mbour, jëf ji de Mbour. En 98 ci lañ génne premier album. 2001 ñu génnewaat beneen album boo xamante ni man maa ko produire woon personnellement. Jël artiste Mbour yëpp yóbbu leen Dakar, defal leen benn album, tudde ko MBOIR, mooy Mbour. Ñu ciy wax doléance su Mbour yi. Ci laa defoon benn lettre au président en 2000, lettre boo xamante ni dama ko bindoon le président bi fi nekkoon en 2000, à toutes les autorités di Galsen. Ci lañ doon wax problème mu Mbour, centre culturel bi mu amul, hôpital yi mu amul, mbedd yu baaxul yi. C'était en 2000, ça fait 22 ans bi ma defee une lettre au président. Donc engagement bi, ñun séntuwuñu ci dara, mais c'est dans le sang, c'est dans le cœur, pour nu ñuy def ba Mbour avancé. Defuñu ko pour ànd ak kenn pour ëllëg ñu xaar poste. Ñu bëri bu ñu ànd ak politicien pour mu campagne, dañuy xaar ëllëg bu gañee mu at ut fu mu leen placé, ñu am fa salaire wala dara. Ñun suñu engagement, c'est bénévolat la, dañ koy def gratuitement pour Mbour. Lépp lu ñu ciy def, séntuwuñu ci, contraire suñu énergie ak suñu xaalis lañ ciy def. Mais dañuy jàpp ne rek àdduna, dëkk boo ci dëkkee, lépp looy am war nga ko mën di partager ak waa dëkk bi, war nga koy partager, parce que àdduna dafa gàtt. Ni ngay dundee tey, noonu ngay génne àdduna suba. Milliards yi nga bàyyi ci banque bi, yooyu yëpp du la topp. Donc li nga ci mën a defal askan bi nga nekkal, mu leen di jëriñ, je pense que loolu rek mooy doon sa bénéfice ci àdduna. Waaw, loolu mooy bénéfice doomu aadama. Ñu utuñu ay ndomba poste tànk. Bu doon loolu la, man ñi nekk ci APR tey, man maa leen ñu bëri maa leen gënoon engagé ci Macky Sall 2011. Bi Macky Sall faloo, topp ma ko quoi, parce que utuma ci woon dara, je le faisais gratuitement. Donc je suis pas un politicien, mais je suis quelqu'un ku bëgg Sénégal, quelqu'un ku bëgg Mbour, quelqu'un ku bëgg Afrique. Loolu mooy moo ma sonal quoi.
Ok, merci beaucoup, monsieur Ndiaye. Quelqu'un ku bëgg Sénégal, quelqu'un ku bëgg Afrique, quelqu'un ku bëgg Mbour. Olof yi di wax ni bay ci sa wewu tànk. Loolu li koy firndeel, ñu gis ne monsieur Cheikh Ndiaye dafay yëngu lool ci wàllum social. Nan la la dikkee ak lan moo tax nga jóg rek pour yëngu ci wàllum social? Lan nga gis loo xam ne rek moo la motiver pour yëngu ci loolu?
Bon, dama koy gërëmee sam papa. Parce que sam papa, ñun dañoo jógee ci benn village bu ñuy wax Ngaaxam. Parce que village boobu sax, je me rappelle, en 93, non, 2013, ci ñi jàpp ci hôpital bi, ñu defar hôpital foofu, poste de santé, ak jënd leen ambulance, parce que offert na benn ambulance 2013. Parce que ci sam papa laa, lépp lu may def rek man ci sam papa laa ko gisee. Parce que depuis bi ma ko xamee, lépp lu mu am suba ba ngoon da koy bokk ak ay mbokkam. Ñu daan jógee village yi nekk alentour yëpp, ñu fa daan jóge, bu ñëwee Mbuur fii, sam papa moo di dalal, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, jox leen nekk, kenn du fay dara. Ku ci nekk boo xëyee liggéey, sa poche nga koy def. Donc loolu ma doon gis ci moom, ma gis ni moom dama dem ba benn moment dama ko ne: "Mais papa, yow sa terrain yi nga amoon fii, ay terrain yu ñu amoon fii ci neew gi, terrain yëpp jël nga ko, mayee ko, jox ko sëriñ yenn yi, jaay nga ko, jox ko ci nit ñi." Mun ma: "Su may génn àdduna, du ma fi bàyyi dara. Li may def ci nit ñi, loolu moo may topp." Donc esprit boobu paa bi amoon, peut-être loolu moo tax ñu continuer. Mu nekkoon xaritu sëñ Saliou Mbacké, yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana, moo ko sam papa. Mu nekkoon xaritam, ñu doon ànd ak sëñ Saliou ak sëñ Moustapha Bassirou, waa Daaru Minam daan ñëw kër ga. Donc loolu ma gisoon ci paa bi, ci laa xam ne àdduna lépp partage rek moo ci am solo. Peut-être loolu moo tax ma dem ba mënatoo, da ngay yor benn 10 000 francs sax mu yor moom rek nga yor, suba doo yor dara. Peut-être nga jël ko jox ko nit ku nekk ci ay jafe-jafe. Mais Yàlla lim lay joxaat suba tamit, moom moo la koy jox. Donc social bi, je pense que ci ñu mel ni sam papa La Cheikh Ndiaye ngaa xam, ci laa ko royee. Parce que musuma gis mu gàntu kenn. Bu ñu nekkee kër ga, kër ga day fees tel tous les jours. Je me rappelle suñ koñ foofu Cessora, moom rek moo fa amoon courant ak ndox ak télé. Ñëpp bu ñu ñëwee dafa naan: "Génneel télé bi, ñëpp seetaan." Kër gi dañ daan fees ba ci biti, nit ñi dañuy taxaw pour seetaan télé. Ndox, ku ñëw mu jox, mu bàyyi la ci robinet bi, nga dem root, dem yóbbu. Te bu weer dee pourtant mooy fay courant, mooy fay ndox, mooy fay lépp. Donc ci loolu la ñu roy ci moom ba Yàlla def léegi peut-être ñu sante ko Yàlla. On a un esprit de partage. Suñ famille yëpp, lépp lu ñu am dañ koy bokk ak ñi nga xam ni ñoom lañ ko séqal.
Ok, doon sa baay doon sa baay ku gën la ñuy wax, ndaxte nag bu doom màggee dëbbi dëbbi nu waajuram. Ci loolu gis nañu ne ndono loolu topp na la ba ci li nga xam ne képp kuy Mbuur waa ubboon na sa bopp nekk say préoccupation. Parce que ku gis hôpital bu yem ni amuñu ambulance, nga dox ci. Yaa ngi ña nga ci àndal def ci ay jéego ba Yàlla dimbali la. Nga lijjanti li ñuy wax ambulance médicalisée. Loo ñu ci mën a indil ci ay leeral?
Bon, loolu parce que man dama amoon ñaari rêve. Bi ma offriré 2013 hôpital suñ dëkk ngaa xam benn ambulance. Beneen rêve bi mooy Yàlla ma fi Yàlla bàyyi ba ma mën ko ba hôpital Grand Mbour bi nga xam ne mook sama kër sax sorewuñu, ma def fa lu mel noonu. Je me rappelle ci période boobu sax am na ñu doon cotiser pour jënd ambulance, ma participé woon naa ci, malgré dama leen ni garaaw, jarul ngeen tudd sama tur ak yooyu. Mais bi Yàlla defee tamit ma gis ni peut-être amoon naa opportunité offrir ko hôpitalu Mbour bi, ma gis ay jeunes yu mouvement yu nekk Mbour, ay Mogem Mbour Justice, jeunes Mbour yëpp daal sonn ci pour cotiser pour am benn ambulance rek. Depuis 2 ans ñu koy cotiser, mënul fexe ba mat pour ñu jënd ko. Bon, Yàlla def ma am ci occasion, ma ni garaawul, baal ma jënd ko, su ma ko jëndee ma jox leen ko ñoom, comme ça ñoom ñu yóbbu ko. Parce que am na ci lu ma ci metti sax moo tax, parce que Thomas bi may wax ak moom dama ko ni jël ko, yéen yéen a ko jënd, yéen a koy yóbbu, man bu ma ci feeñ, sama yoon nekku ci. Mais malheureusement, bon, bi muy def di publier, j'étais pas au courant, yëguma ko, wax naa ba sonn pour mu dindi ko, mu bañ. Donc mënuma ci dara quoi après, mais c'était dans le but que ni ñoom coono bi ñu doon sonn pour dajale pour jënd ambulance boobu, man mën naa ko, peut-être def naa ko, ma jox leen ko dans l'ombre, ñoom ñu dem def ko, joxe ko à leur nom. Man loolu laa ci jublu woon. Yàlla def na nag liñ ci mbébétoon yëpp, Yàlla def na ko. Di ñaan Yàlla rek ñoom ñu yóbbu ko ci jàmm ak salaam, mu jëriñ. Man fekke dew ma ci cérémonie, dema naa ma cérémonie, ñoom la, ñoom ñoo koy gérer. Donc li ñu ñaan Yàlla rek mu nekk loo xamante ni day jëriñ waa Mbour. Am naa sam beneen xarit tamit bu baax boo xamante ni waxtaan naa ak moom, moom dina offrir hôpital bi tamit ay bons d'essence yoo xamante ni bépp malade fii ak 3 mois, 4 mois, képp ku ñuy évacuer, doo soxlawoo gasoil, soxlawoo dara, moom dina ko def participation. Ay bons d'essence pour ambulance bi mën di yóbbu malade yi. Parce que ñun buñ dëkkee ci dëkk tey wala suba mën naa ko soxla, parce que sama kër sax soriwul hôpital bi. Ku nekk mën nga xëy soxla hôpital, prison, armère. Damay wax nit ñi nañ ciy bàyyi xel tout le temps, xaalis bi ñuy bàyyi ci compte banque yeeg yëpp amul sens. Nañuy fàttaliku ñetti lieux yooyu nga xam ne du jour au lendemain war nga fa mën a dem. Du jour au lendemain mën nga fa yeewoo, muy hôpital, prison, bàmmeel. Kenn warul toog naan du ma dem prison, kenn warul toog naan du ma dem bàmmeel, kenn warul toog naan du ma dem hôpital. Parce que li la fay yóbbu, Yàlla moo la fay yóbbu. Mën nga xëy ndekkee sa kër sax, suba nga añee ji fa. Ku xool ñoom Déthié Fall ak ñoom Mame Diarra Fam yee, mosuñu woon xalaat loolu. Idrissa Seck, Karim Wade, papaam nekkoon président, mosu ko xalaat. Gis nga Yàlla xëy dem ñu dem fa. Yàlla bu la fa tuddee da nga fay dem. Moo tax war nañ ci bàyyi xel ñu nekk ci prison bi tamit. Di leen di lancer appel Mbour waa yëpp. Prison Mbour bi, lépp loolu fa mën dem, muy ventilo, muy al matelas, lépp ñu leen di jàppale, parce que sonn nañ trop tamit quoi. Te état mënul def lépp. Comme que état mënul def lépp, ñun population bi nañuy xool lu ñu mën a participer tamit di ko dimbalee état. Mais buñ toogee état, état, dëkk bi du dox. Parce que nous sommes dans un pays, mën naa ni pas encore développé. Donc il faut que ñuy jàppalante ñun ñëpp suñ biir, ñu bañ di soxorante, surtout Mbour nga xam ne c'est une petite ville. Ñun ñëpp xamante nañ, muy parti au pouvoir ak opposition ak société civile, nous sommes une seule famille. Donc ñu jàppalante, Mbour bu avancé, ñun ñëpp la avancé. C'est pas parce que Cheikh mu ngi koy def, Cheikh àndul ak président Macky Sall mu ngi koy def rek war ma ci kii. Non, yooyu yëpp amul importance. Importance mooy intérêt Mbour la, intérêt Mbour la. Muy Macky Sall ak muy pouvoir ak muy opposition, ñun Mbour moo ñu gënal Sonko, Mbour moo ñu gënal Macky Sall, Mbour moo ñu gënal keneen, parce que ñun ñëpp ay doomu Mbour lañu.
Ok, en parlant de Déthié Fall ak Mame Diarra Fam, gis nañu ne temps yi Sénégal yëngu na lool ci wàllum politique, mbiccoog mbaaloog ay xëccoo yu doy waar yoo xam ne ub na bopp askan wi. Ci njiital Ousmane Sonko, ci politique bi mu andi, maanaam daal naka nga ko gisee en tant que politicien?
Bon, man ni ma ko gisee mooy Sonko, c'est un jeune leader. Donc mën naa ni c'est un panafricain, mooy bañkat la. Mais il faut que les gens arrêtent mooy ñi naan ay fitna, ay combat, xaw ma loolu. Ñooñu ñëpp ay nit la ñoo xamante ni 99 %, c'est des gens yoo xam seen intérêt poche, seen intérêt personnel moo leen intéressé. Ñenn ñi ñu ngi ci gouvernement bi, ñenn ñi seen proche ñu ngi ci gouvernement bi, ñenn ñi ñu ngi am ay marché ci gouvernement bi wala seen benn mbokk. Ñooñu ñooy intoxiquer ay nit ñi, di leen gëm looloo xamante ni dara nekku ci. Mais je pense que un jeune leader bu mel ni Ousmane Sonko, bu Yàlla defee, xëy na man sama xalaat, Yàlla bu yaakaar tas, bu jëloon réew mi, ku def 15 ans impôt domaine mu suñu taxal jël nga 100 francs, bu jëloon réew mi, xëy na xaalisu askan beeg Fonds politique yeeg milliards yi jël di ko jënd ay maire, di ko jënd ay yi, man yaakaar naa ne loolu dina arrêté quoi, te xaalis bi dina demaat ci askan bi, dina duggaat ci askan bi. Et puis dëkk même boo doon defar ay tali or, robinet or, ay lépp or. Moo tax bu ma gisee ñu naan ay le président Macky Sall def na lii, def na lii, def na lii, infrastructure baax na, on le remercie, mais dafa am loo xamante ni boo ko defee day am lu koy suul, loo xamante ni kenn du gisati infrastructure yi. Mooy injustice. Injustice bu xasee ba dugg rek, nga commencé di noot, di toroxal ay nit rek, nit ñi dañ lay jéppi. Même boo defoon ay or sax, nit ñi duñ la lijjanteeti. Parce que bu doon infrastructure ak infrastructure, Ablaye Wade du wàcc, parce que Ablaye Wade moo defar aéroport bi, moo defar autoroute péage yi ak leneen ak leneen. Mais li tax population bi sanctionné ko, c'est par rapport ak le 23 juin bi mu bëggee organiser quart bloquant, ku am 25 % yaay gagné, nga falu. Mais le président Macky Sall, bu jeunes yi xeexul woon ak ñoom Mame Mbaye Niang, ñun ñëpp ñu xeex, tey Macky Sall du falu. Parce que projet de loi boobu Ablaye Wade doon def, ci yoon na ko tegoon pourtant. Mais dañ ko xeex, xam ne injustice la, bu ko defee tey dafay toog à vie. Nit ñi xeex, di ko xeex, di xeex ba mu dindi ko. Yàlla def nit ñi di xeex, di xeex ba 14 personnes dee pour contre troisième mandat, le président Macky Sall falu ci. Donc le président Macky Sall, ñi ko fal bañuñu ko, mais dañoo bëgg la mu leen waxoon rek mu def ko. Mooy du ma def trois mandats, transhumants yi du ma leen jël, ke xaalis bi dinaa ko sakkanal, dinaa wàññi essence, dinaa wàññi ceeb, dinaa wàññi lii. Mais créer des institutions inutiles, jël xaalisu askan bi di ko fay ay politiciens inutiles, alors que mënoon nga réduire le budget, réduire finance ki état bi li ñuy dépenser, nga delloowaat ko ci la jeunesse, delloowaat ko ci les Sénégalais, ñu jëriñoo ko. Man, pour man, loolu mooy le vrai politique bu président Macky Sall defoon. Sonko nag, il est dans ses droits, parce que ku ñu teg injustice nga xeex. Mënuñu teg Karim Wade rendi, kenn waxul. Ñu teg Khalifa Sall rendi, kenn waxul. Mu leer na ci yow lañ jëm si, dañ lay rendi ci injustice. Waa nga ni doo xeex. Mais nañ waxante dëgg. Poutine, c'est pas pour rien muy dem attaquer Ukraine, c'est pour protéger ay famille am, protéger njabootam contre ay OTAN ak yooyu. Donc président Sonko, bu marche bi, bu jeune nit ñi génnul woon, heure bii ma nga prison ci affaire Adji Sarr bu nekkul dëgg, ñëpp xam nañ ni du dëgg. Donc ce président Macky Sall na xoolaat entourage am, ñu koy wax defal lii, defal lii. C'est un président jeune, liggéeyal 2024, nga organiser élection libre et transparent, waroo cee bokk, waroo cee bokk, nga dem 2029, bu la neexee nga ñëwaat. Mais bul topp ñi nga xam ne seen intérêt poche, ay Serigne Mbacké Ndiaye, ay maître Sey, ñooñu nga xam ne ñoo dugal Ablaye Wade ci kàmb gi, ba mu dugg ci kàmb gi ñu suul ko. Macky Sall ñoo ñu ñëwaat toppaat Macky Sall ba ko dugalaat ci kàmb gi. Mais na fàttali ko que ni ñooñu di ko suul, ñooñu ñoo àndoon ak Ablaye Wade.
Mais est-ce que doonul ne aussi, par exemple Ousmane Sonko, gis nañu ne mu génnee benn stratégie, maanaam les casseroles, est-ce que gis nga ni maanaam pexe la pour maanaam jooy jooy la askan wi li nga xam ne mooy métti du leen Macky Sall teg?
Donc man, pour man, en démocratie, tous les moyens sont bons pour exprimer wu sa mécontentement, parce que comme que ñoom nangu ñu leen autoriser ñu marche, bu ñu defee marche ñu jël ay nit rey leen. Donc pour sauvegarder wala pour sauver population, jeunes yooyu nga xam dañu ko bëgg, mais mu xool beneen stratégie, mooy nit ñi génn ay casserole, tëgg, wane seen mécontentement. Président Macky Sall xam ni population bi am nañu kontaanul. Pour man, c'est une forme de manifestation boo xam ne c'est très positif, lu positif la. Mais li ma comprendre, nit ñi laa comprendre exactement. Boo ne damay marche, aw autorisation, ñu ni warul marche. Nga ne day tëgg casserole, ñu ne day rey, day tëgg, day rey nit ñi, day tëgg dëmm yi de. Mais finalement après, qu'est-ce que tu dois faire? Sonko def na conférence de presse démb, ñu ne bàyyi nañ marché bi, nangam nangam, ñu ne non, dafa tàppet, war woon kii. Mais léegi après finalement, léegi nit ñi lan lañ bëgg?
Foofu laa bëggoon a ñëw, ndax maanaam recul bi mu def, gisoon na ragal la wala?
Déedéet, du ragal. Lu positif la, parce que tamit nit ku nekk am nga nit ñooy déglu, am nga ay conseillers. Man lu may tuuti tuuti tuuti, mën naa oo métal ni ko conseil ko, ni ko su ma soxla nga wax Sonko li, Sonko li, mu wax ko ko, mu xalaat ni peut-être dëgg la, parce que xel puso bu réer la, mag da koy for, xale da koy for. Stratégie bi mu def nii bu baax la, parce que boo continuer dañ lay mettre en mal ak population bi, alors que tu es dans tes droits de manifester. Mais comme que tamit dañ jub ci weeru Tabaski, dañ jub ci Tabaski, population bi sonn nañ, nit ñaa ngi uti luñ lekk, marchand ambulant yaa ngi jaay xar, yaa ngi ci mbedd yi, nga organiser lu mel noonu, mu am insurrection, ñu sàcc xaru jàmbur, rey xaru jàmbur yi. Après finalement, même bu fekkee état mooy responsable, warul teree marche, finalement responsable boobu ça sera partagé. Peut-être responsabilité boobu la jël, mu xool beneen formule boo xam ne ni war nañ ko mën a def. Donc man dama koy féliciter, di ko encourager ci initiative boobu. Du affaire ragal, parce que ñaari nit bu ñuy jam yoree paaka di jamante, pour man ku daw ragaloo de, parce que boo taxawul kenn mën na rey moromam, te rey bu amee rëccu am. Donc pour sauvegarder bakkan yooyu nga xam ne jeunes yi ñu ngi perte, tous les moyens sont bons ñu sauvegarder. Du ragal, du dara, mais responsabilité la bu mu def.
Ok, gis nañu ne aussi ba tey bu ñu desee ci maanaam stratégie Ousmane Sonko boobu, am na askan wi ñu ci gis ne day di indi tapage nocturne, ñi di wax ne woo nañu Sénégalais ci goxum, woo nañu naar ci goxum soow, Sénégalais boo ko woowee ci tëggagum pecc. Ñu bari daal dañu jàpp ne mbumbaay la tëggagum pecc.
Non, du Mumbai, parce que Sidy Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéex, gis naa ci benn discours bu muy wax genre manifestation bu demee noonu. En plus xool naa ci YouTube bi, Gis aussi en Europe ay tubaab yoo xamante ni dañ doon manifester di def loolu. Peut-être moom su koy Sonko su koy prôné sax, xëy na ci Sidy Lamine Niass la jële idée boobu. Pour man, y a rien de grave, 20 heures nit ñi amul tapage nocturne, amul dara. Li gën a grave mooy chaque jour politiciens yaa ngi meeting di def seen i affaire ci wetu hôpital yeeg yëpp, te pourtant kenn waxul dañuy tapage nocturne. Benn 30 minutes wala 10 minutes bu nit ki wanee mécontentement am, xolam féex, mu dem tëdd nelaw, moo gën wàcc ci mbedd bi reyante ay jeunes de pour yàq bagage su jàmbur. Je pense que bii moo gën a moyen de dégâts. Di nga wane ni ñu sommes pas contents, dinañ wane ni population bi ñun lii moo ñu metti ci Macky Sall. Donc et puis ñun ñëpp ay frères lañ. Macky Sall, le président Macky Sall, Sonko frère am la, ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Tôt ou tard ëllëg Yàlla mën na def sax ñu xëyaat toog, parce que Sénégal c'est un pays indivisible. Ñu am ay mag yu baax yu fi nekk yoo xamante ni bu demoon bay xar sax, buñ nee Sonko bu nekkati président sax, Sonko bàyyi présidence am. Donc ñun dañuy sant Yàlla ci mag ñooñu nga xam ne ñoom nekk nañ fi. Di profité ci occasion bi di wax la jeunesse sénégalaise ñu bàyyi xel ci fondement yi nga xam ne daf fi nekkoon, mooy suñu mag yu baax yi. Même bu ñu waxee seen gis-gis, boo leen ci àndul sax, ñu am tuuti retenue rek, ñu jox leen cëru comme niñ war a jox suñ papa tey, ñu jox leen cër boobu malgré ànduñu sax, mais ñu joxe cër boobu. Ñu nekk ci Facebook bi di partager ay saagakat, muy saagakatu pouvoir, muy saagakatu opposition, kenn jaru ci partager. Man pour man am na ñoo xamante ni buñ xëyoon di tagg Sonko suba bu ngoon sax, du ma ko partager. Muy Adamo ak Assane Diouf ak keneen, ñooñu du ma leen partager sama àdduna. Donc il faut que ñun ñu conscient ci loolu. Mais da gis koo xamante ne Adamo, ku mel ni Adamo day tagg Macky Sall, muy jël vidéo Adamo partagé ko, mais tu es en train de promouvoir les insultes. Muy Californie ak ñooñu ñëpp, ñun waratuñu am esprit di leen partager, parce que waruñu jox jeunes yi que ni image bi moo fi nekk, da ngeen war a saaga pour siiw, da ngeen war a saaga pour président Macky Sall recevoir leen, da ngeen war a saaga pour président Sonko recevoir leen. Loolu dañu ko war a bannir ba nga xam ne saagakat yooyu dinañ xëy bàyyi saaga ñoom ñëpp, retourné waat dans la société. C'est très important. Mais da ngay gis ko xam day xëy wax Sonko wax ju ñaaw joo xamante ni comme ay xaw ma ay Bah Diakhaté, mais nga gis waa APR di ko partage, ay Anita Diop, nga gis tamit benn Adamo wala kenn wax Macky Sall loo xamante ni ñu koy partagé. Man pour man ñoo ñëpp dañu war a bannir. La politique affaire noble la, affaire civilisée la, parce que ñun ñëpp ñooy bokkaat toog après. Donc nañ xam ne ñun ñëpp nous sommes benn famille, ñu rafetal yëpp mu rafet. Donc casserole yi ñu wax ni man c'est une bonne idée pour man, pour s'exprimer sa mécontentement, et puis la vie passe.
Merci beaucoup. Ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission Kaay Leeral fii ci Widish TV. Ñu dalal fi nag monsieur Cheikh Ndiaye bu Kaddu Mbour. Bu ñu ñëwaatee ci département de Mbour, gis nañu ne son excellence président Macky Sall politiquement mu jiital monsieur Omar Youm, def ko tête de liste. Ndax jàppoo ne mbër la jiital?
Bon, Omar Youm moom sama mag la, parce que dafa am lu ñu jiitu man ak moom avant président Macky Sall avec ay Ousmane Sonko affaire politique. Omar Youm c'est mon avocat depuis 2002 bi mu nekkee cabinet maître Adama Gueye. Bu ma demee ba xam Aliou Sow directeur SAPCO, Omar Youm moo ko jël ci loxo, moo ma jël ci loxo, présenté ma Aliou Sow. Xam nga 2003 ak léegi presque 19 ans. Donc Omar Youm politique boole wuñu, ma ànd ak moom ak ñàkk ànd ak moom terewul sama mag la. Su ma amee lu ma koy woo, dama ko naan: "Grand frère, lii ak lii." Mun ma rakk defal nii. Pour wax la rek benn lu ndaw rek, ambulance bi mu waree génn, réglé woon nañ exonération yi ba mu des, ba mu dossier bi dem palais, mu xaw a yéex pour signature. Personnellement moom laa interpellé. Bu ma ko interpellé, ci minute yi la oo kenn ku nekk président pour mu signer dossier pour mu génn. Donc ñun pour wane rek APR ak Benno ak ñun ñëpp c'est une très grande famille. Donc bu ko président Macky Sall jiitalee, xëy na confiance bu am ci moom la, ci moom moo tax mu jiital ko. Mais man su ma amoon lu ma gënal tamit, Benno Bokk Yaakaar du gagné département Mbour bi. Waa Mbour dañuy xaw a jéngu tuuti, dem a changé, dem pour ñu jox leen cër tuuti, ñu bañ di leen utiliser, parce que tamit gars yi nekk parti au pouvoir, problème askan bi intéressé wu leen, seen poste ay privilège rek moo leen intéressé, nu ñuy toogaatee, nu ñuy lijjantiwaatee ba nekkaat maire, nu ñuy liggéey ba nekk député wala ministre, loolu mooy seen priorité ñoom. De état pour mu respecter, il faut que tu le sanctionnes. Tant que sanctionné wu ñun waa Mbour, état du ñu mës a respecté. Nañu waxante li fi nekk. Boo xoolee dëkk yu bëri, li tax état di la respecté parce que dañuy sanctionné. Président Macky Sall bu jiitalee Omar Youm, loolu ñoom seen choix wu parti la, xëy na am na lu tax mu jiital ko. Mais man personnellement su ma nekkoon place Omar Youm, moom Macky Sall waatee du ma ñëw, parce que nit mënuma humilier barki dem nga waat ma may ñëwaat. Damay dem continuer sama avocat bi ma nekk, même su may am sama juróomi dërëm moom laay continuer ama, te du ma taxaw mukk di cautionner troisième mandat wu Macky Sall, parce que ëllëg damay toogaat ci àdduna bi, nit ñi di ma gis Macky Sall dafay jógee. Man maa waxoon ne waru ko nekk, bu même bu ma Macky Sall doon def premier ministre, du ma ko d'accordaat. Loolu sama gis-gis la man bu ma kii. Mais sama grand la, am nañ respect, nit ku baax la. Tey bu ñu demee ba bureau des passeports bi ñëw Mbour, moom ci ñi ci dox ci la bokk. Parce que ba ñu ñëwee bureau di ko wax suñuy jàngoro, moom moo ñu mettre en rapport ak ministre de l'intérieur, ñu def démarche yi ba Yàlla def ministre bi au commissaire, ñu defar bureau des passeports bi.
Ñun ñu cotiser, man ak sama benn xarit boo xam ne damay profité di ko remercier, muy Baba Dubaay. Lépp lu ma gis ci Mbour mu baax, su ma ko nee ah dugal ci sa participation, dina yëkkati benn participation joxe. Ba ci ambulance bi, yëkkati na benn participation jox ma. Ñu réglé ko pour bu ñëw Mbour. Bureau des passeports bi tamit, c'est la même chose. Moom ci ñu initié ñu tabax ko, ak man ak ñoom Bouré ñoo initié pour ñu defar ko pour Mbour. Donc Omar Youm, c'est un man pour man bu nekkoon ministre ba heure bi, lu bëri changé na Mbour, dinañ am bureau des permis, dinañ am lépp. Mais malheureusement doomu Mbour mooy rey doomu Mbour. Doomu Mbour moo buggul doomu Mbour. Bi mu nekkee ministre, ay nit yu nekk ci dëkk bi fii ñoo ko doon attaqué, di ko clash, ba xëy Macky Sall wàcce ko. Pourtant bu fi nekkoon ba heure bi, mënoon nañu ci bénéficier wu lu bëri. Parce que à travers moom ña fa prison Mbour bee, boo demee moom ñi ci jàpp bañ changé waat prison bi ci la bokk. Juge d'instruction yi yokkaat fi tribunal Mbour, xeex na ci. Bureau des passeports boobu moom ñi ñu teg ci yoon ba bureau des passeports am ci la bokk. Donc bu fi nekkoon, bénéfice Mbour la. Lu tax doomu Mbour di rey doomu Mbour? Tey doomu Mbour bu ñëwoon jël ay tali or defar ko sax, di nga gis doomu Mbour yoo xamante ni seen xol ma ngay bon ci kooku lu baax li mu def. Tant que ñu ngi def loolu, ñu bëri nañ mën, mais duñ def, dañ naan wax baa ma toog jàpp sama njàmm parce que Mbour jaruñu ko. Mais ñoo ñëpp dama leen di wax ni buñ déglu loolu, Mbour jar na ko. Même bu la 99 personnes doon critiquer, benn nit di ànd ak yow ci lu baax li ngay def, jàppal ni li la Yàlla di fay moo ëpp importance la nit ñi di critiquer. Defal rek te Yàlla tax, Yàlla moo lay fay tout le temps. Bul lijjanti nit ñi li ñuy wax gauche droite fi yëpp, bul ko lijjanti. Defal parce que da nga war a def, sa dëkk la, da nga war a def. Mais boo toppee nit ñi moom ak jalousie beeg nit ñi, yenn affaires yi, Mbour du avancer. Man je connais des cadres yu bëri, bu ma leen waxee dañ ma yii Cheikh, Mbour doy na sëkk, dañoo bëri coow. Boo doon defal ay tali or ak robinet or sax, yaay nekk seen ennemi numéro un.
Ok, yëngu beeg xiiro beeg ŋaayo bi Sénégalais yi dëkkee lépp nag dafa bari ñu bokk gis-gis. Ne président Macky Sall li muy labat ak yootal yépp mooy troisième mandat. Ndax ñuy wax loolu bokk nga ak ñoom gis-gis, xalaat nga loolu?
Mais man président Macky Sall, li tax ma koy gën a mere sax loolu ci la bokk, parce que xanaa ñun surtout ma doomu Mbour, man doomu Mbour xanaa bu rombee rond-point Mamadou Diop, xanaa yaramam war na daw sax muy wax ay troisième mandat, parce que Mamadou Diop li ko wàcc génne àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ci xeex démocratie la, xeex troisième mandat, ci kanamu Macky Sall la wàcce liggéey. Macky Sall même su ko bëggoon sax xelam dem ci Mamadou Diop sax ak 14 morts yi dee 2011 ndax troisième mandat Ablaye Wade, ak moom ci boppam moo ko doon wax naan dañuy marche dem palais, dañuy jële ab déloger Ablaye Wade bu bëggee def troisième mandat. Mais président Macky Sall ak ku mënti ànd ak moom, seen intérêt personnel yi warul tax ngeen mën ko cautionner pour ay troisième mandat. Intérêt personnel warul tax ngeen nekk di saaga seen i frère yoo xam yéen a bokk benn ville. Intérêt personnel warul tax ngeen di jéem a menacer, parce que man façon menace bi nekk jot naa ko 2019, jot naa ko bu yàggul dem sama buntu. Mais yooyu du yow moom may reculer loo, parce que man ku ma xam depuis 92 ba xam ne ku dëgër bopp laa, koo xamante ni sama gëm-gëm bu ma ciy dem, nit mënu ma ci détourner, nit mënu ma ci décourager, nit mënu ma ci génne. Donc le président Macky Sall amul droit troisième mandat te waru ko def. Na ut keneen ci parti mu formé ko, mu yóbbu ko élection, bu waree gagné mu gagné. 2029 nag bu ko neexee mu ñu def comme Poutine, bu ko neexee mu ñëwaat nekk candidat. Mais amul droit def troisième mandat te benn doomu Mbuur waru ko mën a cautionné. Xanaa di nga rus Mamadou Diop sax boo koy cautionné.
Bu xeexee ba maanaam forcé loolu, lan la mën a jural askan wi?
Bon, xam nga booy xoolee ci benn nit bu génn àdduna sax jaru ko. Ablaye Wade forcé woon na def ko, ñu perte 13 morts. Je pense que jusqu'à présent gëm naa ne le président Macky Sall mën na bañ a demander troisième mandat, parce que conscience am mën na ko travailler mu bañ ko def. Mais bu ko defee, bon, dina andi ay pëcc xoo, dina andi ay xeex, soit dina ko réussir wala bañ ko réussir, Yàlla rek a xam, tout est possible. Alpha Condé gis nañ ko fi, forcé na fi ba am troisième mandat, gagné, nu mujjee dañ ko récupérer ci moom. Ak yeneen président yoo xamante ni dañoo forcé woon seen dëkk def loo xamante ni injustice la, gis nga la muy mujjee. Parce que injustice moom tôt ou tard moom ci tôt ou tard même boo ko defee gagné sax ci lu bon ngay mujjee. Ablaye Wade ba mu forcé am troisième mandat, na mu mujjee ay problème, donc ñu jël sa doom tëj ko, exilé ko, parce que Yàlla du nelaw, Yàlla toujours moom day àtte lépp muy nekk dëgg. Donc le président Macky Sall, li ma koy ñaan ak ñi mu àndal ñëpp mooy il est jeune, bu mu demandé troisième mandat, bu mu andi tension Sénégal. Sénégal dañoo soxla investisseurs yi ñëw, te investisseurs yi dëkk bu ñuy dégg ay tension, ay problème, dañuy découragé, duñ fa sawar. Donc ñun dañoo soxla développé wu. Donc bu mu xalaat troisième mandat, na ko teg ci suuf, ut beneen ma élément ci kiyam mu remplacer ko.
Bu ñu dellu see fii ci Mbour, gis nañu ne département de Mbour dañu changé, dañu génne maire dugal ab maire, muy Cheikh Issa Sall. Di ko saluer au passage. Bi mu ñëw ak léegi, lan nga jàngat ci moom?
Bon, xam nga bërki démb rek am na benn élément, Mbay moom sama frère la quoi, Mbay junior, yenn saa daf may tooñ. Pour wala rek ñun ñëpp benn lañ, ñoom ñu ngi APR, man maa ngi ci beneen monde, ànduma ak Macky Sall, mais dañuy kaf, dañuy reetaan ci Facebook bi, buñ tajee dañuy reetaan, parce que loolu mooy Sénégal. Mu ne ma grand boobu ba léegi gisaguma nga wax ci bilan wu Cheikh Issa bi mu ñëwee Mbour ba léegi. Man ko man je triche pas, du ma hypocrite, du ma koo xamante ne tamit damay Wax nit lu ko neex pour am ci dara, man doxewu ma noonu, parce que sama gëm-gëm laay wax. Depuis 3 mois ba mu ñëwee ba léegi, man mënuguma peut-être déguerpissement marché, d'accord, mais gisuguma benn bilan boo xamante ni dañ ma bilan bii moom moo ko def, ma gisoon ko Mbour, gisuguma ko.
Mais peinturaat na stade bi.
Waaw, non, xaaral, am nga stade bi, c'est un projet boo xamante ne avant muy ñëw boobu, Sayer Kébé, Sayer Seck mayoon nañu ay tapis, mayoon ñu ay affaire ba ñu war ko finaliser, ba maire bi génn benn budget pour war ko def, maire bi fi jógee. Kon jàpp naa ni loolu ku ci continuité la nekk. Mais terewul dañuy féliciter ki nga xam man, ki nga xam ni moom sama rakk la, moom la ko jox ban kooku dama koy féliciter, di ko encourager mu continuer ci lancé bi mu nekk, muy le jeune frère Cheikhou Dia. Mais ay peinture, ay stade ak yooyu, pour man du ay bilan yoo xamante ni war nañ mën a taxaw, parce que mën nañ xaar nag. Man am naa yaakaar que ni dina def ay résultats. Mais bis bu ma gisee tey bilan boo xamante ni def na ko, ñu ni bilan bii li la def. Mais ñun dañuy ñaan Yàlla mu réussir.
Route de l'hôpital mi ngi ci ay projet.
Route de l'hôpital ban?
Bii.
Déggoo li ma la wax. Man projet wu Mbour, bilan wu Mbour, tant que gisuma du ma félicité. Parce que yenn saa yi sax ñu wax la loo xamante ni yow ci ay ñu ngi koy def, ñu ngi koy def la, mais doo ko mës a gis. Mais dañuy ñaan Yàlla, man damay ñaan lépp loo xamante ni bëgg na ko pour Mbour, Yàlla mottali ko, parce que su ko defee sa intérêt la, sama intérêt la, intérêt keneen la. Donc damay ñaan Yàlla projet yi mu am pour Mbour yëpp ak route de hôpital bi ngay wax, stade beeg jardin yeeg yëpp, Yàlla na ko Yàlla mottali. Mais le vrai projet tamit bi ñu war a gën a xeex pour Mbour, Mbour doit être indépendante, Mbour dafa war nekk un pôle de développement wala région. Loolu rek moo ñu mën a décoller loo, parce que Mbour dañ ko fatt, Malicounda daf ñu fatt tellement que amatuñu fenn fu ñu investir. Même boo amee un investisseur tey mu andi des projets, amoo foo ko def Mbour. Donc li ñu war a gën a xeex mooy état bi yaatalal ñu Mbour, changé waat découpage bi, joxaat ñu yeneen espace comme ni Sangal, Kër Massar ak yooyu, comme ça Mbour mën a am respirer. Tali bi hôpital Mbour bi, buñ sañoon tey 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 tali bi baax, parce que man yàgg naa ko xeex ba ci rond point bi fii su ma ñu def fa échangeur. Bu ñu ko fàtte, mën nañ fa def benn échangeur boo xamante ne oto bi jógee hôpital bi day ñëw yëg ci échangeur bi, continuer dem jëli beneen kii bi, au lieu que muy am embouteillage bi. Loolu yëpp yàgg naa ko wax. Parce que mënoo am ambulance bu jógee hôpital Grand Mbour jaar ci ay doodaan ak i pax pour évacuer malade boo xamante ni balaa moo egg fa mu jëm mën na dee. Donc c'est un projet boo xamante ni Yàlla na ko Yàlla oyofal, mu def ko ci jàmm ak salaam. Et puis bu loolu weesoo aussi, ñu lancé ko un appel que ni la population, nit ñi ñu ngi commencé sonn ci les mutations des terrains, parce que liggéeyam la nag, moom falu na, xëy na am na lu muy defaat pour mën a def loolu. Mais terrain yi moom, nit ñi soxla nañ autorisation construire yi, nit ñi soxla nañ tabax seen i kër, nit ñi tabax nañ, soxla nañ tamit muter seen i terrain. Mais bu ñu bëggee xaar ay contentieux pour régler ko, pour régler kii askan bi, askan bi mooy mujj porter tous les préjudices. Continuité la, mën nañ continuer, du teel tamit ñu def seen audit li nga xam ni moom lañ ko war a def. Mais c'est un cri de cœur bu population yëpp di ñaxtu, parce que bëgg nañ vraiment mën a jot seen autorisation construire, liggéey, créer emploi, maçon yi liggéey, carreleur yi liggéey. Mais bu blocage amee rek, nous sommes tous bloqués.
Ok, nous sommes tous bloqués. Muy kàddu yi monsieur Cheikh Ndiaye, moom la ñu dalal. Tey monsieur Cheikh Ndiaye, bu ñu la doon laaj say, maanaam say ambition politique à l'avenir, lan la ñu mën a xaar ci Cheikh Ndiaye?
Bon, man, je l'ai dit, je l'ai répété. Bugguma poste ministre. Bugguma poste député. Bugguma poste maire. Bugguma ci benn poste. Bugguma dara. Xam na laa bëgg. Nañ fexe ba Sénégal changé, Mbour changé, point barre. Bugguma benn poste nomination. Su ma ko bëggoon, élection yi passé, peut-être mënoon naa déposer sama candidature. Mais bu ma doon gagné sax, je serai un candidat. Peut-être am na ñoo xamante ne tey su ma bokkoon sax mën naa leen ëpp ay nit. Mais man loolu sama vision. Sama vision mooy ñëpp mënuñu bokk jiite, ñëpp mënuñu bokk nekk maire, ñëpp mënuñu bokk nekk député, ñëpp mënuñu bokk nekk lépp. Cheikh Issa, c'est un frère, woo na ma ci élection yi pour ma ñëw jàppale ko, mais man la ma ko wax rek laa koy waxaat. Sa personne, aw ma ci benn problème, tu es une très bonne personne, bëgg nga Mbour, gis naa sa amour ci Mbour. Mais sama dignité ak sama honneur mënu ma permettre may ñëw taxaw di critiquer Macky Sall, pare ñëw ànd ak liste boo xam te ni facile moo ci nekk, dama koy jàppale. Kon man damay contradictoire. Loolu laa gëm te ci loolu laay dox. Pour wan leen rek, man jàppale wu ma nit. Fi gënoon yomb mooy dem jàppale ko mu gagné, mu jox la benn poste nga fay am dara. Mais man jàppale wu ma nit parce que dafa war a gagné pour mu jox ma benn poste sous nomination wala te, alors que gëw ma sax peut-être politique am, mais na ma fal rek dara. Man gëw ma loolu. Li ma gëm mooy jàpp, booy jàpp da nga koy jàppale ak conviction. Loolu moo taxoon j'avais choisi la liste de Metal Yewwi, parce que Metal ci Sonko la nekk. Man politique Sonko la, su ma sañoon Sonko mooy nekk président 2024. Ma dem jàppale Metal malgré Dame Seck sama frère la, mu ngi demoon liste Thierno Alassane Sall, soutenir naa ko, jàppale ko ci li ma mën. Mais sama gis-gis ak gis-gisu Thierno Alassane Sall ak seen gis-gis peut-être du benn. Ci fee laa gën a santé sama bopp, foofu laay dem. Je triche pas, utuma fa dara, gañoo ma fa dara. Contraire, man maa fay sonn di def sama xaalis ak sama énergie. Di wax Mbuur waa yëpp kay nañ démocrate, Nit ku nekk am na droit ànd ak ku ko neex. C'est pas parce que dama ànd ak Yewwi di leen jàppale que war nañ dem sama kër di fa bind ay affaire di ma saaga. 2019 ma ne Sonko laa àndal, ay di la menacer ci internet, di la saaga, di wax ay koy ñaaw, te koo ci porte plainte, bu ñëwee police, diffamation, ay jooy lay def, baal ma. Boo ko baalul, suba mu dem prendre prison. Facebook bi du xasante, du saagante, du waxante lu ñaaw. Man kenn du ma ci gis ma xas nit wala ma wax lu ñaaw. Sama passion la nag, ci laay nekk. Du ma aw ma xarit, aw ma dara. Foofu laay nekk di partager, di fo, mais du ma tooñ kenn, du ma accuser kenn, du ma xas kenn, du ma wax kenn lu ñaaw. Et puis saaga du ma ko partager. Dinaa am ay xarit yu nekk APR sax, yenn saa yi ma tooñ leen, identifier leen ci benn poste, ñu toog ñu kaf reetaan. Mais on est en démocratie. Ku nekk na ànd ak ku ko neex, mais kenn warul nit diw warul ànd ak kii, warul ànd ak Macky Sall. Cheikh Ndiaye bu ànd ak Macky Sall, dama ko war a saaga, dama ko war a xas, dama ko war a wax lu ñaaw. Te bu ñu la porté plainte, boo ñëwee police da ngay jooy di baalu àq, wala boo tasee Cheikh Ndiaye nga saaga ko, mu porté la plainte, nga baalu àq, alors que lu warul demee noonu. Ku nekk war nga ànd ak ku nga war a àndal, te du tere bu ñu nekk toogee, ñun ñëpp dañoo war a nekk benn. Dañoo war a waxtaan, dañoo war a kaf. Bu ñu jógee foofu nag, ku nekk nekkat ki nga bëgg, parce que bu Macky Sall ak Sonko ak ñoom ñëpp jàllee, Mbour tey suba suba bu amoon candidat bu jógee Mbour. Mbour la dëkk, nekk candidat présidentiel. Suba suba même bu ma bëggul dugg ci politique sax, naa dugg ci parti politique am, jàppale ko pour mu nekk président Sénégal, parce que man je rêve que un jeune de Mbour wala benn Mbour waa xëy nekk président Sénégal.
Macha Allah.
Donc ñii di wax ñi ñëpp, président Macky Sall gënu leen jàng, ëpp leen xam-xam. Pourquoi ñu bëgg a nekk ay nu ma ko mën a waxee, ay altoppe? Lu mu wax nga ni waaw, bu waxul dëgg sax nga ni wax na dëgg. Mais loolu nit da ngay am sa dignité, nga xam ni tôt ou tard da ngay génn àdduna, alal yeeg salaire yeeg yëpp da nga ko fiy bàyyi, mais dignité ak honneur bi ngay am ci ki nga gëm, loolu après dafay des ëllëg. Man loolu laa gëm ci engagement. Da ngay dem ci benn affaire parce que da nga ko gëm. Waaw.
Merci beaucoup, monsieur Ndiaye. L'émission tire à sa fin, comme ni ñu koy waxee. Say kàddu yu mujj pour ñu yëkkati jataay bi, lan lay doon ak lan nga doon xaar pour ñu laaj la ko te suñu xel romb ko?
Non, wax nañ yëpp. Samay kàddu yu mujj rek mooy di lancer appel toute la population mbouroise, Sénégal, ñëpp xam ne ñun ñëpp benn lañ. Ca élection lañ jëm. Lu mënti am rek, Sénégal moo fi nekk, moo fiy des, mooy continuer. Ñun dañuy dem, ñun ñëpp. Ñu def ko ci anam bu rafet, def ko ci kàddu yu rafet, def ko ci campagne bu rafet. Bennoo ak APR ak ñëpp ay sénégalais lañ. Élection la, le meilleur mooy gagné, ku amul meilleur doo gagné. Ñu bàyyi Sonko papay jàmbur la, Macky Sall papay jàmbur la. Ñu bàyyi vidéo yi ñaaw yi ñuy jël ak accusation yi ñaaw yi ñuy jël di ko teg ci deru Sonko papay jàmbur. Ñu bàyyi accusation yi ñaaw yeeg yu bon yi ñuy jël di ko teg ci Macky Sall papay jàmbur. Ñu waxtaan ci idée, waxtaan ci ay xalaat, kenn xam ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di lancer appel Mbour waa yëpp ñu gën a nekk benn, te xam ni lu kenn def rek ñëpp ko moom. Di surtout remercier la jeunesse mbouroise yi nga xam ni sont tous engagés malgré les moyens yu ndaw, muy Mogem, muy Mbour Justice, muy Mbour Géej ma ville jàmm, tout le monde. Mbour da ngay gis jeunes yoo xamante ni ñëpp benn lañ, malgré seen i moyens demeewul noonu, mais il essaie de se débrouiller pour développement dëkk bi. Mais suñu autorités yi nekk ci kaw ñoo dul def seen devoir, ñoo deful seen liggéey, parce que xaw ma dañoo am ay complexe Macky Sall, xaw ma dañoo am complexe ministre yi, xaw ma lan la. Mais problème mu Mbour sax, ñi ragal nañoo dem wax ko wala ñu jéem a ñafe ko pour Mbour am ko. Bu Macky Sall ñoon fii suba, ñoom ñëpp yaram kalaa la ñuy wax, lépp baax na, alors que Mbour dara baaxul. C'est pas parce que def ay taleeg yooyu rek ñu naan ay affaires yi baax na. Jeunes yi dañoo bëgg liggéey, dañoo war a liggéey. Il faut que ñu créer les conditions yu jeunes yi di liggéeyee. Il faut ñu créer ay infrastructures yu jeunes yi di liggéeyee. 43 milliards yi Macky Sall mujjee jël di ko séddale ay 80 000, 80 000, bu ci yokkoon beneen 3 milliards muy 46, nga séddale ko les 46 départements, bu département bu nekk nga wàcce fa 1 milliard, ñu jox ko commune bu nekk, ñu xool benn leader koo xamante ni créateur d'emploi la, ñu ne ko ah am dañ lay jox 100 millions, mais ci famille yi ñu waroon yónnee 50 000, famille bu nekk jël fa deux personnes ñu liggéey ci yow. Famille boobu dinañ gagné weer bu nekk, dinañ am salaire u 100 000 francs wala 50 000 par mois. Muy continuer. Moo gën nga jox nit 80 000 francs, mu lekk ko benn fan, mu jeex, mu sonnaat, nga jël xaalis bi sànni ko ci ngelaw, amul njëriñ. Di lancer ministre bi tamit, le ministre de la santé, hôpital Mbour bi ñu taxaw ci, ñu def ko niveau 3, parce que population bi sonn na. Loolu lay jeexale, di remercier Moussa ak Waydish ak yow DJ Khalil. Di fekkee wax nañ fi loo xamante ni waruñu ko wax, ñu ngi ñaan rek ñu jéggaluñu, te xam ni lépp pour Mbour nu muy jage, Sénégal ñu muy jage rek lañ koy defee. Te ñi nga xam ne dañ may suivre tamit ci Facebook bi, nañ jàpp ni man awma parti politique, awma dara. Man internet sama passion la, ci laay nekk, ci laay partager, ci laay waxtaan, ci laay def lépp. Mais c'est pas parce que président Macky Sall sama ennemi la, du sama ennemi. Boo waxee que ne non, Macky Sall def na stade, def na lii, def na lii, mais boo defoon Sénégal ba mu nekk or te injustice di am la, nga investir infrastructure yi ngay def, kenn du ko gis.
Sénégalais duñ ko gis. Sénégalais bëggul kuy toroxal nit. Sénégalais bëggul injustice. Il faut que le président Macky Sall mu xam loolu. Bu defaroon Sénégal 10 000 stades, 10 000 autoroutes, 10 000 dangam, te injustice mu ngi am, nit ñi dañuy am haine ci moom, parce que Sénégalais bëggul kuy toroxal nit. Loolu si il faut mu bàyyi xel ci loolu, que li tax mu falu, injustice bi ñu ko tegoon moo tax mu falu. Mais bu doon infrastructure, Ablaye Wade wàcc. Donc na président Macky Sall xoolaat entourage am, mbalit yi koy dugal ci camp yeeg yëpp mu sànni leen fële, jël ñu baax ñi koy conseil lu baax, ni ko bul def troisième mandat, mu teg leen ci wetam. Donc ñooñu ñuy wax ñooñu ñëpp dañ koy dugal ci kàmb, parce que intérêt salaire yi ñuy fayee ko, am na ñoo xam dañuy fayee ko ay salaire te duñu liggéey tous. Ay conseil spécial président sax, chargé de mission wak tëdd sa kër, mosoo gis sax mission président, mosoo bind sax mission, weer bu nekk nga encaissé 300 000, 400 000. À la place y a des jeunes yoo xam ne liggéeyuñu. Genre yooyu nag, ñooñu ñëpp nag mooy naan ñooy nekk ci internet bi saaga ku wax dara Macky Sall, parce que seen intérêt poche la ñuy moo menacé wu. Ku ci intérêt poche menacé wu nga commencé saaga. Nañ xool intérêt général, loolu mooy la vraie politique du développement. Di la remercier aussi, di jéggalu aussi, waaw, merci.
Merci beaucoup, chers téléspectateurs de la télévision Widish TV. Mi nga ko ñu ngi àndoon ak yéen seen émission Kaay Leeral. Ñu amoon mbégte, contentement tase ak moom, lu Mbour waa authentique la koy wooyee, yàgg a taxaw Mbour di xeex ngir Mbour ca kaw ca kanam ci lu baax, muy monsieur Cheikh Ndiaye, muy porte parole bu Kaddu Mbour. Di jaajëfee bu baax a baax nos chers téléspectateurs, di jërëjëfal nos braves caméramans, waa régie, képp koo xam ne rek jàpp nga ci liggéey bi ba mu sotti, ñu ngi lay jërëjëfal bu baax. On se donne rendez-vous prochainement ci yeneen i numéro. Jërë ngeen jëf.